Ñoo ngi teg pression pour bëgg képp kuy wax dëgg biir Sénégal mu noppi, wala kuy wax dëgg biir Sénégal ñu bundu xataal ko, toroxal ko. Ñooñu nañu noppalu. Dafa am ñoo xam ne Yàlla moo leen bindee ñu nekk ay nitu vrai, nekkuñu faux. Am na ñoo xam ne tamit dinañ jéem a bëgg a vrai, mais ay faux lañu, mënuñu ci dara parce que seen deret la. Léegi nag yow boo nekkee ku faux, doo mën a gëm ni vrai am na. Am na ñoo xam ne pour ñoom nit buy wax rek Yàlla taxul, am na lu tax ngay wax ci ginnaaw, am na lu tax ngay yaakaar, am nga su ma dafa am façon nit yu mel noonu. Parce que nit yooyu ñoom noonu lañ mel, ñoom gëmuñu ni nit dina bëgg dëgg rek, bëgg am conviction, bëgg lu baax rek di ko wax. Am na ñoo xam ne mënuñu gëm loolu. Pour ñoom lépp lu nit di def am na lu làqatu ci ginnaaw, am na luñ koy am na luñ ko ciy jox, wala am ay waxi dof la. Parce que bu dee jox-jox kese, wallahi Sénégal ku fay nekk bëgg ku la jox dëgg doo ko wax, da ngay raay raayal rek, ku ñëw nga ne ko yaa nekk ci dëgg, di tagg nit ñi di leen jay. Mais ku préféré di wax dëgg yoo xam ne sax dafa sensible, metti, ba nga xam ne nit bu ko déggee sax maanaam du ko mën a nangu, day naqaree nangu, parce que nit yi ñoo tàmm fen yooyu, dañ leen a fen ci loolu bu gëmatuñ ni loolu nit mën na leen cee wax lu ñu dégg, nga di ko wax di ko souligner. Kooku li ko ci jubal rek mooy nattu la bu ko ci Yàlla def, muy wax te Yàlla tax, xoolu ci ku ko bëgg, xoolu ci ku ko bañ. Damay ñëw nag di ñaaxaat population bi ci par rapport gars yi ñu tapoté, ah, bu leen topp waxtaan bi bay fàtte tapoté live bi. Ñun ñoo ngi ci 2h31, xam naa yéen a ngi ci ay 6 heures, 7 heures yooyu de, xanaa 7 heures moins, donc 7 heures moins. Léegi li ma bëgg man ak par rapport ak tas biñ tas assemblée bi, gis naa nag dinaa wax ci mbuur gi mooy xale yi génn àdduna ak suite bi may waxaat ci mbirum Cheikh Omar ak ni ma gisaatee gars yi manifestation biñ leen gàntal démb, niñ ci nekk, taxawaay biñ ci am daal, dinaa ci waxaat tuuti. Assemblée bi laa koy njëkkee. Gis naa bi Diomaye, son excellence le président de la république, joxe xibaar bi. Bi mu joxee xibaar bi, gis naa sénégalais yi def nañ ko mbégte. Loolu nag taxaw seetlu daf ci war a am. Lu toll ni institution bu toll ni assemblée nationale ñu tas ko, la majeure partie des sénégalais mu doon mbégte ci ñoom. Loolu képp kuy boroom xel war na doon taxaw seetlu ci yow, nga xalaat lan moo waral loolu. Ñu koy feccee di ko bégee. Léegi nag taxaw seetlu boobu mooy lan? Mooy wane ni assemblée bi taxawul woon ci bëgg-bëgg askan bi, donte askan bi moo leen fal. Kon kan mooy fautif bi? Mooy askan bi. Ñun balaa ñoo yedd kenn, suñu bopp la ñuy yedd. Député yi peut-être dañ leen yab rek, mais bu dul woon ñun tey ñoom duñ dem foofu bay am baat ba di ñu sonal, di ñu mettital, di ñu dund loolu metti. Kon bu ma amee ku may yedd, ku may waxal, man askan bi laay waxal, sama bopp laay waxal. Man maa war a yeewu, man maa war a xam kan laay tànn, man maa war a xam kan laay jiital, man maa war a xam kan laay fal. Man maa bañ di fal par émotion, man maa bañ di war a bañ di fal par parloo, man maa war a bañ di fal ndax damaa bëgg kii, wala maa neex, wala t-shirt bi ni mu koy solee dafa rafet, wala bokk ñoo bokk dëkk, wala whatever, ñoo bokk sëriñ, wala whatever. Man maa war a xool kan laay fal, parce que après tout c'est nous les responsables, nous le peuple sénégalais. Parce que après tout ñi nekk assemblée, ñun ñoo leen fa dugal, ñun ñoo leen fa dugal. Après ñoom ñu retourner contre ñun. Kon ñun ñoo jot ñun ñu yeewu, ñun askan bi. Kon bu ma amee ku may waxal, man sama bopp laay waxal, wallahi sama bopp laay waxal. Te su ma waxee sama bopp, à travers sama bopp maa ngi wax ak le peuple sénégalais. Parce que nañu waxante dëgg, Coura Macky yóbbul boppam assemblée, ñun ñoo voté listam, ñun ñoo voté liste bi Coura Macky nekk mu dem assemblée, ñun ñoo voté liste bu Bara Dolly nekk mu dem assemblée, naan ñu paata topp tootoo tootoo tàpp paate, ñun la. Kon ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp, ñun askan bi. Après tout les politiques luñ ñu def rek, gis nga, les politiques et les religieux, lépp luñ ñu def rek, ñun askan bi ñoo ko liggéey, ñoo tax ñu def ñu ko. Parce que après tout askan la Yàlla àndal, peuple. Wallahi wane leen ko ci affaire Ousmane Sonko bi, peuple bi décidé, Yàlla dafay ànd ak peuple. Yàlla nee na yéen askan, njiit yi ngeen mérito rek laa leen di jox, te Yàlla du juum, Yàlla du juum, Yàlla dafa maandu. Gis nga, Yàlla buur bu maandu la. Wallahi su ma la ëppee doole di la duma te jéemoo ci dara, Yàlla daf may bàyyi ak yow.
Moo tax Olof naan ku la ëpp doole toog sa kaw di la duma, wàcc ma yaa ngi may gaañ, du tax mu baal la. Xam nga luy tax mu bàyyi la? Mooy nga fayu, mooy nga téye ca loxo ba, mooy nga résister. Te loolu defe naa Ousmane Sonko jàngal nañ ci lu mat sëkk lu ñu gis suñu bët. Kon nag ñun peuple bi ñoo war a xippi suñuy bët te xool. Ku la fees loo moo la yàpp loo. Gars yi, laal leen, tapoter leen live bi, c'est très important. Bu leen fàtte di tapoter, bu leen dégg topp neexaay waxtaan bi rek ngeen di fàtte di tapoter, parce que live bi du gudd quoi, parce que dañuy dem dóori ji waar. Tey damay gont moo tax quoi. Te leen tapoter, c'est très important, parce que mooy sécuriser live bi. Ku la feesloo moo la yàpploo. Léegi nag la balle est encore dans notre camp. Maanaam fi mu toll nii, ñun askan bi amaat nañ son excellence le président de la république, joxaat nañu une opportunité. Boo gisee ci biir ay waxam wax na ko, nee na askan wi ñu jub tànn ñi ñu bëgg ñu représenter leen. Bu dee ñun la majorité, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy exécutif bi, ñi nekk ci nguur gi, bu dee ñoom la ñu tànn xayrun, bu ñu tànnee ñeneen it xayrun. Xam nga kii maandu na, xam nga ni njiit bu mel nii jafe na nga am ko ci ay njiit. Kon nag ñun ñoo leen feesloo, ku la feesloo moo la yàpploo. Nañ leen jox majorité assemblée, lay bañ a am. Fi mu toll nii ñun ñëpp ñu ngi taxaw bëgg am yu ñu bëgg, ñun mun ta mën a gut a am, ñu naan non amaguñu majorité, bu ñu amul majorité am na loo xam ne duñ ko mën a def. Kon nag suñ leen joxee réew mi, jox leen exécutif bi doyul, dañ leen war a jox li nga xam ne moom mooy assemblée bi, parce que pouvoir yi il faut mu mat pour président bi mën a liggéey. Parce que Sénégal moo mele noonu, sénégalais moo patriotisme moo des, sénégalais moo soxor, sénégalais mooy jiital partem mu gënal ko patrie. Waaye ku déglu son excellence le président de la république, xamal ni patrie bi moo ko gënal li nga xam ne mooy parti Pastef, parce que dem na ba ni ñun askan wi ñooy tànn, joxaat nañ ñu suñu cëggal guy. Suñ leen tànnee ñoom, loolu moo leen gënal. Ñun askan bi ñun ñoo yor suñu ñun la ñun, maanaam dañ ñu delluwaat yëf yi. Xoolal cër bi ñu joxaat ñun askan bi. Kon ñun askan bi nañ xam ñun ñooy ñan ci yëf yi, nañ xam ne ñun ñooy le maître du jeu, ñun ñoo yor mbir yi. Kon ñun askan woowu dañoo war a joxaat suñu bopp importance, joxaat suñu bopp cër, parce que fi mu toll nii ñoo ngi bëgg ñu ngi bëgg ñu jàpp nit ñi, ñu ngi bëgg ñi loru ci manifestation yi war nañ leen si, war nañ leen indemniser, war na. Te loolu lépp li tax mu mën a nekk réforme yu bëri yu ñu bëgg a def ak teg ci yoon dëkk bi, li ñu bëgg a def yu bëri ak lii bi amnistie bi bëgg a dem ak lépp li ko mën a dindi mooy ñu jox leen majorité assemblée. Sinon on sera dans un éternel recommencement, parce que njëkkante wër garab lay doon. Waxuma la majorité ay cinq, majorité absolue, majorité maanaam man bëgguma keneen ku bokkul, maanaam ku bokkul vision ci système bi, ci changement bi, benn anti système. Bëgguma gis benn nit bu bokk ci système bi bu bokk ci assemblée bu bees bi. Maanaam bu boobaa lay xam askan bi xam nañ liñ bëgg ndeke. Le 24 mars li xewoon révolution la bu jaar yoon, mais révolution bi liy firndeel ñun xam nañ fi ñu jëm mooy assemblée bi tey, mooy législative yi di ñëw le 17. Ci la ñuy xamee nag peuple sénégalais bi xam nañ li ñu bëgg, parce que président boo ko falee te joxoo ko majorité assemblée ci sunu république bi, ci sunu Sénégal bi nga xam ne patriotisme amu fi, nit ñi bëgguñu seen dëkk, seeni parti yi ñu bokk ak seen kuréel yi ak seen tarixa yi moo leen di gënal dëkk bi, intérêt dëkk bi. Kooku soo ko joxul as majorité du la mën a liggéeyal li nga bëgg mu liggéey, parce que kenn ku ne sa kër moo la gënal penc mi. Xaw ma ndax yéen a ngi may dégg am déet. Nitu système bi këram moo ko gënal penc mi, maanaam fi mu bokk moo ko gënal li ñëpp bokk. Xoolal waa Benno Bokk Yaakaar, pare nañ pour Sénégal tas, Sénégal yàqu, pare nañ pour tas gouvernement bi ñu teg, perte loo waat Sénégal ay temps ci ay perte loo waat Sénégal lu mat 4 mois 5 mois ci ginnaaw ñuy taxawalaat gouvernement. Ñoom jaral na leen ko ngir lan? Ngir lan? Ngir seeni bëgg-bëgg bopp, ngir seeni émotion, ngir seen parti, ngir seen kuréel. Est-ce que yéen li Benno Bokk Yaakaar bëggoon mooy lan? Tas gouvernement Ousmane Sonko. Léegi Diomaye defaat beneen gouvernement bees, une mu nekkaat perte de temps. Loolu ku bëgg réewam, lan mooy justifier loom li ñu bëggoon lu dul bañ réew mi? Lan mooy justifier ñoom lu ñu bëggoon lu dul ñàkk nekk ay patriote? Mooy que Sénégal daf leen jaralul, bëgguñu Sénégal.
Léegi ñooñu, est-ce que war nañ leen joxaat benn député? Waxuma sax ay ñàkk a tas bi ñu ñàkk a tas kii HCTC et cetera, loolu sax. Mais imaginez Abdou Mbow mën a taxaw ne dañuy tas gouvernement bu. Léegi loolu nan nga ko mën a expliquer lu dul ñàkk patriotisme? Est-ce que kon war nañoo joxati koo xamante ne député mu nekk kaddu askan bi du patriote? Parce que bu doon Ousmane Sonko dafa ñëw ba pare wax leen lu doyul seen xel sax, ñu ne dañuy def motion de censure. Mais Ousmane Sonko ñëwagul, maanaam bu doon Ousmane Sonko dafa ñëw def DPG, tegul ci table bi lu dal seen xel, wala tegul ci table bi politique bi ñu bëgg a dégg, bu boobaa bu ñu menacé ne dañuy tas gouvernement bi sax, bu boobaa nga ne ñii am nañ fu ñu ko teg. Mais Ousmane Sonko ñëwagul, xamagul lan la leen di proposer, ñu ne dañuy def motion de censure. Mais ñooñu nag, est-ce que kon mérito nañ benn député? J'y pense pas. Kon ñun askan bi, bu ñu bëggee ñu xam ni ñun xam nañ lu ñu bëgg, xam nañ lu ñu koy may, te xam nañ nan lan lañ ciy demee, mooy ñu fexe ba le 17 majorité bi yépp féete ci pouvoir bi. Bu boobaa nag ci la ñuy xam ñi ñu fal lan lañ mën ak lan lañ mënul, fan lañ ñu bëgg a jëmee, danañ fa yegg wala duñ fa yegg. Bu boobaa di nga leen mën a critiquer heure bu ñu defee lu jaaduwul, bu ñu leen mën a critiquer parce que dañoo am majorité absolue ba pare nga jox leen exécutif bi. Kon ñooñu lépp lu bu Sénégal baaxul ci ñoom lay doon, amatuñu lay. Mais fi mu toll nii ñu ngi lay lay, soo leen joxul majorité nag lay bi day dem ba 5 ans yi jeex. Loo leen wax ñu ne ah ñun de amuñu majorité, mënuñu, am na yoo xam ne mënuñu ko. Bu boobaa looy wax? Kon yow fal gi nga leen fal ak dee gi nga dee, coono gi nga daj le 24 ak coono gi nga daj yëpp pour jële fi Macky Sall, day nekkaat 5 ans yoo xam ni 5 ans de zéro la, 5 ans de perte de temps. Kon élection yi élection yu am importance la pour peuple sénégalais bi. Du ci Diomaye de, du ci Ousmane Sonko de, ci ñun le peuple la am solo. Parce que suñu ko joxul nguur gi ñu am majorité, suñu bopp lañ ko def. Parce que bu boobaa ñun dootuñu mën a critiquer nguur gi. Parce que pouvoir exécutif pour mu mën a dem, assemblée bi moom mooy valider lu baree bari. Assemblée bu amul majorité, bu mënul ànd ak nguur ci politique bi mu teg, parce que le président de la République moom mooy teg la politique de la nation, moom la ñu fal, moom la ñuy rendre compte. Mais bu dee lépp lu mu bëgg a doxal su ko indee assemblée comme ñii ni mu fa amee ñàkkee majorité, xam nga war nañ leen réew mi ci blocage la nekk ak ki xuloo ki xeex. Parce que lan moo tax? Parce que le président de la majorité présidentielle amuñu ñoom majorité assemblée nationale. Kon gis ngeen blocage bi ni mu demee, xam nga war nañ leen ko. Léegi nag su fekkee ni ñun joxuñu leen majorité assemblée, nii lay continuer. Kon la maturité du peuple la ñu soxla le 17, niñ ko wanee woon le 24, te bii dina gën a leer, ndax ku ne xam na ni Jomaay ay mbiram day leer, ku ne xam na ni Sonko fi mu toll nii ku mënul woon voter, bu soobee Yàlla di nga voter. Képp ku Macky Sall xañoon la sa àq, nga xam ne droit de vote la, nga xam ne ci àdduna bi sénégalais rek la ñuy xañ droit de vote, mooy yow amoo droit voter te nga am te di sénégalais am carte daan voter depuis ba nga juddoo ba tey, ci nguuru Macky Sall ñu xañ la voter. Incha allahu rabbi dinañ delloowaat kenn ku nekk droit wam. Kon doole bi dafa war a gën a bëri, majorité bi dañ ko war a gën a mën a am, ndax ñii man de am naa ci ñoom confiance, am naa ci ñoom yaakaar ni buñ leen joxee majorité assemblée, wallahi ils vont changer ce pays. Man loolu laa gëm jusqu'à la preuve du contraire. Teewul nag lépp lu ma gis lu ma war a critiquer dinaa ko critiquer, parce que man du ma politicien, je ne cherche pas à être un politicien, max munuma ko, man du ma politicien, munuma politique, xaw ma sax nu ñuy politique yi. Man Sénégal moo ma ñor, bugguma poste, soxlaw ma ku ma xam, soxlaw ma ku ma gërëm, soxlaw ma ku ma bëgg, soxlaw ma ku ma bañ. Man awma yooyu nekk loolu fukki suma ci, te ñi ma xam xam nañ loolu. Li ma ñor mooy résultat, li ma ñor mooy Sénégal ñu koy gis feneen. Yaakaar bi ñu amoon ba di tël wër ci ba bàyyi suñu liggéey, ñàkk suñu làmb, suñu entreprise, ñàkk suñu lépp, di waxal Sénégal bañ foog ne ñun dañoo dof, di wax ci Ousmane Sonko, di wax di wax ba nit ñi foog ne ñun Ousmane Sonko daf ñuy fay wala daf ñuy jox àdduna ak lu ci biiram, mu jaral ñu lu nekk ba suñu bakkan. Li ñu bëgg mooy suñu wax jooju ay nit bañ a nekk fii naan yéen a fi nekkoon di rëy làmmiñ, ñu ngi nii politiciens yëpp a yem. Man loolu laay guerre. Man je ne suis pas un fanatique et je ne serai jamais un fanatique. Su ma doon fanatique, sëriñ ñi laay fan, ndax ñoom ñoo gën a neex a fan, ndax dañuy muusu musóoru di muuru di la manière, des fois ñu génn xees, des fois ñu génn ñuur, ñu leen di waxal ay kiraama, te ñooñu yéemuñu ma. Kon Ousmane Sonko yéemu ma, Diomaye yéemu ma. Li ma yéem mooy Sénégal.
Damaa gis ñu ay gor, damaa gis ñu bëgg Sénégal di ay gor pire, Sénégal jaral leen lu nekk. Ma gis ni it ñu ngi leen di tooñ, bëgg leen a xañ Sénégal. Ma ngem bu taxaw ne lii dinaa ci jouer sama partition, parce que ñii dama gëm ni dañoo bëgg Sénégal. Kon c'est pas la personne de Ousmane Sonko ou Diomaye qui m'intéresse, non. Ce qui m'intéresse mooy la résultat bi ñu war a indi le peuple. Man moo ma intéressé, te ñi ma xam yëpp xam nañu loolu moo ma intéressé. Te ku gis sama démarche ni may demee, xam nga ni man loolu moo ma intéressé, leneen intéressé wu ma, leneen intéressé wu ma. Kon dama bëgg li ma intéressé ma fexe mu intéressé sénégalais yi, mooy ñu pousser gars yi ñu am résultat, parce que ñun amuñu droit à l'erreur. Parce que gars yi bu ñu egsee fii ñun ñoo tax. Bu doon Sonko kese du egsi fii, dañu waxante dëgg. Yow mi yor sa téléphone di xeeb vidéo bi nga doon def, am na koo influencé te yëgoo ko, am na koo xam ne yow yaa ko dugal si projet bi, am na koo xam ne yow yaa tax mu bëgg Ousmane Sonko. Kon da ngaa coupable yow, bu fekkee ñii dañoo échec, yow da ngaa coupable. Xaw ma ndax vous ma yéen a ngi may dégg, xaw ma dégg ngeen fi ma bëgg a waxee ou pas. Nous tous on est responsable, nous tous on est coupable. Su fekkee ni Yàlla tere safaan moo am, dañ ñu koy laaj. Yàlla dina ma laaj Kona sa làmmiñ bi nga rëy bi nga nekkee woon naan kii dafa baax, foo ko tegoon? Kii moo gën ci Sénégal, foo ko tegoon? Yàlla daf ma koy laaj. Lu tax nga jël sa carte bi yow nga dem votel ko ñii, te yow yaa waxoon ñii moo gën, lan fan nga ko tegoon? Yàlla dina la ko laaj. On est bu ñu yaakaar ni acte yi ñuy posé Yàlla dinañu gisoo ñu ne la kenn ku ne Yàlla dina la wéetoog yow laaj la ba nga foog ni yow rek la sàkk. Kon nag responsabilité biñ ci am, bi ci ñoom Ousmane Sonko am, ñun moom lañ ci am. Ñun ñi nga xam ne ñoo porté woon projet bi, mooy que suñu échecgee ñoom, ñun dañ cee am part de responsabilité, parce que bari nañu bokk ci combat bi, yow yaa leen ci dugal, yow mii di ma seetaan. Bari na ñoo xam ne yaa ngi nekk seen làmmiñ ñi Sonko Sonko, ñu la doon wax Sonko du dara, nga fexe wax ak ñoom ba convaincre leen, ba tey ñoom ñu ñëw ànd ak yow. Yow mii di ma déglu xam nga li ma lay wax. Sa waa koñ sonal nga leen witt, lu ñu wax nga ni Sonko, lu ñu wax nga ni Sonko, fu mu woote nga dem, lu mu wax, lu mu bëgg nga joxe. Léegi nag le 17 nga koy jox majorité assemblée nag, ne ko nag Sonko wàccoo naa ak yow. Bu boobaa bu la boo mën ngaa dem toog def nii, bu boobaa mën ngaa dem toog def nii di xaar résultat. Wallahi boo ko joxee majorité absolue laa wax nag, waxuma la ay ñetti député, dama ne bëgguma gis kenn ku bokk ci système bi. Man Kona maa bëggul gis kenn ku bokkul ci système bi ku ñu def député. Bu boobaa ma xam ni sénégalais yi pareegunu. Le 24 mars li ñu wane lu ko quadruplé la ñu war a wane ci assemblée bi, parce que je pense que gars yi mérito nañ lu ëpp loolu. Te yow patriote bi da ngaa mérito lu ëpp loolu, da ngaa mérito noppalu nag, da ngaa mérito nag ay Abdou Mbow bañatu la sonal, da ngaa mérito dootoo toog dégg Bara Dolly muy wax wax ay dof ci assemblée bi, dootoo toog dégg ñu naan ay kii dañ koy fiiriir. Da nga war a fal ay nit yu responsable, nga xam ne yow da ngay dem toog tegale sa tànk, soo amee yeneen yitte nga dem doxi ko di xaar résultat. Ñu noppalu, suñu xol yi féex tuuti. Nañ waxante dëgg nag, Macky Sall dem na, mais ba tey féexaguñu, ba tey noppalu wuñu, parce que chaque jour ñu ngi gis lu ñu naqari. Bëgg nga am na si bi tëb, mais li koy tëbal mooy nga dem voté ji, nga dem voté jox majorité absolue 98% de députés, nga jox ko Pastef, def ko coalition Diomaye 2024. Boo ko defee ba pare wàccoo nga ak ñoom, te mën nga ko, ndax li gënoon a metti yaa ko def. Le 24 moo gënoon a metti, yaa ko def, mën nga ko. Amul xaddi, amul bàyyi, amul dellu ginnaaw, parce que ces gens-là ils le méritent. Léegi nag ñun ñoo leen di joxaat confiance, ñun ñooy yëkkatiwaat beneen doole tegaat ko seen kaw nag, ñu gën a amaat sas ñoom. Xam nga instant yii ñoom fi mu toll nelawuñu, tëdduñu, nelawuñu, mais dañ leen war a gën a tegaat beneen responsabilité, mooy yëkkati assemblée bi ne laan am. Bu boobaa nag amatuñu lay, ñun peuple bi suñu jaan wàcc na. Li ñuy mën mooy accompagner le gouvernement. Suñu gisee nag yoon bi mu tegu ci yoon, ñu puus. Bu naree jàdd tuuti, ñu ne ah gars yi mu ngi jàdd de, ñu dellusiwaat. Mooy moom laay def des fois, mu ma gisee ni affaire yi ñu ngi bëgg a dem ci émotion rek, ma ne gars yi nañ ñëwaat. Léegi keneen ku comprendre nag da nga koy bàyyi ci biir rek, da nga koy bàyyi ci biir rek, parce que gars yi moom il faut dañuy am na ñoo xam ne dañuy bëgg bàyyi ba bato bi dem ba mbëkk ñuy soog a wax. Ñun nag duñ def loolu, dañuy bëgg bato bi di tegu ci yoon. Buñ gisee ni bato bi mu ngi wàcc principe bi, dañ naan ko kaayaatal, ndax ne magum waxoon naa ko moo gën magum xamoon naa ko. Ñu bañ a dem dans l'émotion. Mais am na ñoo xam ne nag munoo fexe ba duñ dem dans l'émotion, parce que noonu la ñu mel. Ñoom buñ xasee ba bëgg, bëgg nañ, suñ xasee ba faa nit faa nañ ko.
Lu duñ gis lu ñuul, duñ gis lu weex, ñoom duñ gis dara, ñoom nice, good, fine. Mais nag tout le monde n'est pas comme ça. Léegi nag yow boo melee noonu, da ngay bàyyi ñeneen ñi nga xam ni am nañu fitu lépp lu ñu gis te jaaduwul ci kuñ ko mënta gis, ñu wax seen xalaat, nga bàyyi. Yow nga nekk ci principe bi nga nekk, parce que tey kenn ku ne am nga rôle boo ciy joué. Yow moom sa émotif boobu nga nekk, am na rôle boo mën a joué ci mbir mi. Mais bàyyi ki nga xamante ni dafa xaw a waaw di bàyyi xel yu bëri, da nga koy bàyyi moom it mu def maninam. C'est dans l'ensemble, kenn ku ne am na looy apporter liggéey bi. Mais li bon mooy ñun ñëpp dañoo war a nekk fii. Non, ñun ñëpp buñ nekkee fenn du baax. Il faut mu am ñu nekk fii, am ñu nekk fii. Man loolu laa gëm. Kon donc ci mbirum assemblée bi moom loolu la. Ñun peuple bi amuñu lay su fekkee ni joxuñu majorité assemblée son excellence le président de la république Diomaye Faye, parce que il a tout fait pour que ñun ñu amaat kaddu. Mooy lan? Tas nañ assemblée bi, bu baatrewaat nañ carte gi, jël nañ lépp teg ko à notre disposition, ñun peuple bi. Kon ñun peuple bi, pour suba Diomaye bañ ñoo wax ne ah, man de bëgg naa liggéey, am naa projet, waaye mënuma koo def ndax awma majorité. Bu boobaa xamuñu luñ koy wax, xamuñu luñ koy wax. Bu boobaa moom échecgul, ñun ñoo échec, ñun ñoo cof benn gerte rek doyal, dañoo cof benn gerte doyal. Kon nag benn gerte bi ñu cof le 24, dañoo war a cofaat yeneen gerte, jël sàq gi ne ko am nag. Ndax nag kaay ma xamal la, majorité assemblée mooy li ëpp importance ci ki nga xamante ni moom mooy président de la exécutif. Amul si sunu dañu ko wan sax, ñoom wan nañ ñu ko, ñu nekk fii di opposé wan nañu ni réew mi ñoru leen. Li ñu bëgg a gis mooy ñu gis yaakaar bi ñu amoon ci Ousmane Sonko mu tas. Ñoom loolu moom, loolu jaral na leen ay milliards, waaye ñoom nag lu mu leen jaral war nañoo jaral lu ko ëpp ba ñun suñu yaakaar du tas. Li ñu bëggoon rek mooy ku mel ni ko naa toog benn jour naan non, vraiment man moom sama yaakaar tas na quoi, Ousmane Sonko tas na. Ñoom loolu moo leen gënal ay milliards. Yow mi sonn ci projet bi, xëy suba toog naan non, man moom sama yaakaar tas na quoi, ñii li ñu waxoon defuñu ko. Ñoom loolu jaral na leen ay milliards, jaral na leen lu nekk, jaral na leen ñàkk seen alal yépp pour ñuy gis Ousmane Sonko, ñu xam ne Ousmane Sonko mi kat échec na, wala soo ne Diomaye Faye échec na, wala projet bi demul. Ñoom da leen jaral lu nekk, te war nañ la ko nag nga gis ko. Léegi nag ku nekk sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Ñun peuple dañ leen war a wan ni ñun suñu bopp moo ñu leen gënal, te lu mu leen jaral dinañu jaral lu ko raw pour ñuy réussir. Buñ ko defee ñun ñëpp rek, le 17 day mel ni ndoxum naan, dañuy ñëw, kenn ku nekk def la nga war a def sa devoir citoyen. Diomaye am majorité assemblée, ñu ñoqali nag. Bu boobaa moom Antoine Diome buñ ko yóbbulul añ, bu boobaa ku génn wax kenn du la wax lu tax ngay génn wax. Bu boobaa boo déggul Moussa Fall ñu ngi ko yóbbul añ, am amnistie bi tëb na, boo yi nekkoon ci projet bi gaañu, génneel nañ leen subvention, kenn ku nekk jox nañ la, am na ci loo jàpp, seeti nañ seen yaay yi, yëkkati nañ dara, dente dee kenn mënu koo fay. Mais loolu yëpp li koy mën a def mooy ñu am majorité assemblée, voté leen budget boo xamante ni am na indemniser ñi nga xam ne ñoo dee ci projet bi, kenn mënul fay bakkan, ñi ci sonn, ñi nga xam ne gaañu nañ ci, ñàkk nañ ci seen liggéey, ñu évaluer ko, parce que askanu Sénégal moo maanaam état Sénégal moo leen tooñ, état Sénégal moo leen war a dàmp. Te loolu yëpp li ko mën mooy majorité. Kon yow mi doon xeex ba ñu yàq sa liggéey, yow mi doon xeex ñu damm sa tànk, yow mi doon xeex ñu dóor la bal, yow mi doon xeex ñu gaañ la, yow mi doon xeex ñu dàq la, yow mi doon dem xeex ba ñàkk sa liggéey, tëdd kaso, yow yaa moom assemblée bi. Élection député yi, yéen a ko moom. Su fekkee xam ngeen lim leen mën a apporter mun fi mu toll nii pour lépp baax, pour kër état, maanaam ak yim leen xañoon pour ñu delloo leen ko yéen, parce que dañ leen tooñ, dañ leen tooñ. Léegi nag tooñ googu pour ñu fajal leen ko, assemblée moo ko mën, assemblée moo ko mën. Yow mi nga xamante ni da ngaa bokk ci ay tarixa, dégg ngeen li la Jomaay wax, maanaam dañu bëgg a teg benn ministre boo xam ne moom moo géré loolu. Ñu ngi koy jiñ Cheikh Omar, falaguñ ko. Damay ñëw dugg foofu directement. Ñu ngi koy jiñ Cheikh Omar, falaguñ ko ndekete. Jomaay wax na ko Tiwaawan. Mais pour budget yooyu noonu tey ñu mun ko voter, su ko defee këru diine bu nekk xam, ñu xam chaque manifestation diine lii la nga xam ne moom mooy budget bi ñu leen votel. Assemblée moo ko mën, mu tegu ci yoon, tegu ci transparence. Bu boobaa nga xam ne kenn du bind lettre di laaj dara, lépp dañ koy organiser teg ko ci yoon. Assemblée bii moo ko mën. Bu boobaa coow dootul am, dara dootul am. Kenn ku nekk da ngay xam ni lii mooy sama cër, lii la ko loi bi waxee, nii la ko askan bi, représentant du peuple voté, kon nii lañ koy doxalee. Kenn du ci waxati moo.
Bu boobaa dootuñ demati dans l'informel, dootuñ defati pilotage à vue, dañuy sukkandiku ci texte yi ak règles yi ak li assemblée voté. Kenn ku nekk sa cër nga jël ko. Waa lii jarul jug xataraayu ba mu am. Li nga xeex moo gën a yomb lii, te dinañ la fexe ba defal la élection yu libre, yu transparente, yu leer nañ, ba sa vote kenn du ko salfaañe. Kon yow askan bi amatoo lay ngir Yàlla ak yonante bi. Buñ ko soofantal, bu ñu ne noo jox nañ leen palais bi, non li si des garaawul. Lii moo ëpp importance, lii moo ëpp importance, élection yii moo ëpp importance. Moo tax YouTube laa bëggoon a def live, ma ni TikTok laay def, parce que TikTok moo ëpp, maanaam jigéen ñeeg TikTok moo gën a nekk mbedd. Moo tax ma ne naa def live bi ci TikTok bi. Moo tax yéen ngeen gën, ngeen dimbale ma, ngeen gën ko partager, ñu gën a xam importance su législative yi di ñëw le 17. C'est très important, novembre, c'est très très important. Kon importance bu ñu ko jox rek, bu ñu joxoon élection présidentielle yi rek, war nañoo jox bii lu ko raw foofu. Billahi wallahi wa tallahi, élection yii nii, man de wax dëgg Yàlla, cër bi moo ko jox sax, damaa xam ne moom moo mën a régler le problème à jamais, moo mën a régler le problème à jamais. 5 ans yii, buñ bëggee dund ci jàmm, Diomaye gouverner ci jàmm ak salaam ak teeyu ba kanam, nañ leen jox majorité absolue, parce que Ousmane Sonko dafa bëri noonu. Waratuñ nangu benn noonu Ousmane Sonko buy dem Assemblée nationale, waratuñ ko nangu. Te ñun nag ñooy majorité ci réew mi. Wax dëgg Yàlla, ñun patriote yi, luñ bëggul ci réew mi warul am. Loolu la Yàlla dogal. Kon dañoo war a won ni Ousmane Sonko fa mu nekkoon tey la fa gën a nekk, Diomaye fa mu nekkoon tey la fa gën a nekk, Pastef fa mu nekkoon tey la fa gën a nekk. Tey lañ leen gën a bëgg, tey lañ leen gën a fonk, tey lañ leen gën a yaakaar pour développer réew mi. Parce que gars yi fi mu toll nii, pour ñoom manipulation yi ñu def ci diggante bi nii, ah wax fii ci ay saak, def fii ay live, ah dem fee fenal leen, dem Touba fen, def ay man, pour ñoom loolu am na lu mu dindi tuuti ci ñun bëgg-bëgg bëgg. Pour ñoom am na lu mu dindi ak am ñu dee ci géej gi nii ñu politiser ko. Pour ñoom loolu am na lu muy wàññi ci ak lu fi jot a xew. Pour ñoom loolu am na lu muy wàññi. Dañ leen war a wan ni ñun fañ nekkoon ña nga fa ka raw, parce que dafa teel sax pour ñu ñuy gëmloo ñun am na benn désespoir bu nekk ci suñu biir, te loolu lañ bëgg a dugal suñu bopp yi. Lépp lépp la ñuy coller ensemble. Gis nga yi xew nii yëpp, xoola loolu yëpp, xoola, c'est fait exprès. Dama lay wax de, lii xew Masalikul Jinaan, ngay gis manifestation fii, ngay gis, wallahi loolu yëpp c'est prévu. Comme ni ko Cheikh Bara waxee, c'est prévu. Ay lobby la yoo xam ne législative yi moo tax ñu ak agité leen. Pour lan? Pour créer benn malentendu. Léegi nag ñun dañ leen war a mën a gëmloo ni ñun fa ñu nekkoon ma ña nga fa. Te li koy wane mooy fi mu toll nii législative yi. Kon maa ngi ñaan képp kuy sénégalais, képp kuy patriote, nga bëgg réew mi, parce que dama lay wax ni tey même ñu contre Diomaye dañoo war a voter Diomaye, parce que président bi ñi fi nekk ku jege wan nañ ko ni ñun suñu amul majorité yow doo gouverner. Mais yow boo bëggee réew mi, même boo bëggul Diomaye, bëggoo Sonko, soo bëggee réew mi da ngaa war a voter Diomaye, da ngaa war a voter majorité présidentielle bi, ñu am majorité assemblée, ñoom exécutif bi. Même man billahi, même bu ma bëggul woon Diomaye, bëgguma Sonko, dama leen di voter, parce que ku jege wan na leen ne man réew mi soxaluma, bëgguma réew mi, li ma bëgg mooy ñi yor réew mi ñu échec. Te bu ñu échecgee réew, maam Abdou la doon wax, soo nekkee ci gaal bul ñaan sa ëmb mucc, na nga ñaan gaal gi mucc. Su gaal gi muccee nga mucc, sa ëmb mucc. Maam Abdou Aziz Dabakh anniversaire am léegi mu ñëw. Est-ce que tey lu la 14? Mais anniversaire am est-ce que du tey sax? Maa ngi wax moom la, bindal leen ma ko le 14 wala bii di ñëw la. Maam Abdou 14, le 14 septembre la woon wala novembre. Pourquoi ñuy def tey la anniversaire maam Abdou? Am na ku ma laaj pourquoi ñuy def lan. Xoolal, maa ngi wax di tudd turam rek, fàtte naa ni sax tey la anniversaire, parce que man damaa bëgg maam Abdou Aziz Sy Dabakh. Waaw, man damaa bëgg maam Abdoul Aziz Sy Dabakh, man damaa bëgg, maanaam bëggeel bu ma ko bëgg, Yàlla maag Yàlla rek ñoo xam. Te lu tax ma bëgg ko du ay day wax asadu an laay la, dafa dëggu, du dafa nekk jullit, bu doon chrétien sax noonu laa koy bëggee, mais dafa dëggu, bëgg Sénégal, Sénégal jaral ko, Sénégal jaral ko jóg, Sénégal jaral ko wax, Sénégal jaral ko xoolal ñu mere ko, Sénégal jaral ko mu dem ba nekk màgget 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 màgget, mais xam na ni kàddoom Yàlla mayu ko pour muy noppi.
Day wax bay jooy, day wax bay tudd Yàlla bay jooy, te loolu defalu ko boppam. Kooku soo dee gor, même boo bokkee ci beneen diine, da nga ko war a bëgg. Mu ne Sonko moo waxoon pouvoir warul am majorité. Non, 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 Sonko moo waxoon pouvoir warul am majorité. Sonko loolu la wax yow. Kon de gémmiñ a ko jàppoon. Et yéen, Sonko loolu la wax, est-ce que dëgg la wala kii day ruube yow? Pouvoir warul am pouvoir bu bon, est-ce que tegu si loolu? Bul wax waaw waay gars yi, bul yàq sama live waay. Nu mu demee nii gars yi? Ibra lan? Ibra, est-ce que nekkul day ruube? Cheikh Lo maa lay ziare. Cheikh Lo Apix maa lay ziare. Fan la ko waxee? Waaw, est-ce que nekkul pouvoir Macky Sall? Parce que Macky Sall tamit jox ko assemblée bi, gis nga lu ñu coûté de pouvoir Macky. Yee Pape day fen kay wala loolu vaar la, am na ko bind vaar de. Mais man moom bañuma ku ma vaar, man moom bañuma kuy ñëw fii di wax xel. Xam nga man ku ma bañ rek kuy saaga. Mais soo ñëwee ne ma Sonko moo waxoon lii, ma xam ne moo ko waxee, ma xam ne dafa juumoon, parce que alkamaalillah matière Yàlla la. Parce que man nekkul lépp lu Sonko wax ànd naa ci. Ah, man moom wax dëgg Yàlla, nekkul lu Sonko wax, nekkul lépp lu Sonko wax ànd naa ci. Parce que man mi maa ngi nii di wax, am na loo xam ne ànduñu ci li may wax, parce que nit moo mel noonu. Alkamaalillah matière Yàlla la. Naafiq ay naafiq rek ñooy ànd, lépp lu sa morom wax nga tàpp tàppatoo, mooy ànd jaayante tàggoo jëwante. Même bu fekkee ni dafa waxoon ni pouvoir waruñu ko jox, mais day fekk nga nekk ci réew mu am ay patriote. Parce que Sonko ni mu jàppee boppam, moom xam nga nan la jàppee boppam. Moom jàpp na ni moom Sonko, maanaam Macky Sall su yoroon projet bu gën ci Sénégal, baax ci Sénégal, moom mu nekk opposition, Macky Sall su indee projet bu baax da koy voté, du taxaw naan damay def motion de censure. Parce que boppam la jugé peut-être. Ah, bu fekkee moo wax loolu, man damaa jàpp ni boppam la jugé, parce que jàpp na ni quel que soit liste bu la mën a valider, yow président bi su ñëwee indi lu baax ci askan bi, da nga ko war a voté, accompagner ko. Mais ni mu nattee boppam nag, bu ko nattee réew mi, bu ko nattee ñoom Abdou Mbow, mais bu gisee ñii ñu mel, mais données yi day changé, contexte yi moo changé, parce que daa gis ay député yoo xam ne Sénégal jaralu leen dara, gis ay député yoo xamante ne dañoo bëgg gaal gi këppu, lekkuma ci ndab ji, dama ciy xëpp suuf. Léegi loolu nag boo leen joxee majorité mooy lor nga réew mi. Kon même Sonko bu doon moo wax loolu, contexte bi moo changé, façon yu nit yi mu foogoon ñooy façon yu nit yu Sénégal yi bokkuñu. Parce que xool xeetu nit yi nekk Benno Bokk Yaakaar, ñooñu ku leen jox majorité gaayam, waxuma sax ku leen jox majorité, gis nga bañ amee majorité même pas 4 mois yi, gis nga liñ dund ak ñun ci nguuru Macky Sall. Bi ñu amee majorité, gis nga ñoo toxal fi mu toll nii. Bu desoon ci ñoom Abdou Mbow kese, xam nga kañ ngay nekk, kañ ngay def kii, kañ ngay def élection? Le 15 décembre. Ñooñu Sonko, ñooñu taxul muy wax. Ñooñu ku leen jox majorité toog bàyyi leen ak réew mi, ñu toj réew mi. Kon wax bu nekk dafa am contexte am. Sénégal nag lépp loo wax bu demeewul noonu ñu vaar la, mais wax bu nekk dafa te nag nangu naa, parce que Sonko bu ñu ko vaaree nit la, ah, du bokk ak Cheikh Yérim mii ñuy vaar mu naan dañuy dagg samay vidéo ak yooyu. Xam nga, parce que kuy wax ci penc mi, des fois nga wax contexte bi changé, contexte bi day changé. Moo tax amélioration bi Cheikh Omar Diagne wax, ñu war koo def ci lépp lu nga xamante ne nii dañ ko defoon bàyyi ko fi. Lépp maanaam jas jamono ni muy doxee noonu la mbir yi, lépp lu doomu aadama def rek, jamono dina ñëw ñu war koo améliorer. Parce que surtout nag ci wàllu science, te sëriñ si bind nañ ci ay science, bind nañ ci xam-xam, lépp lu nga xamante ni bu dee ay way la sax mën nañ ko améliorer. Youssou Ndour am na wayam yu bëri nii, contexte bi dafa changé, mu wayaat ko, tëggaat ko, tàngalaat ko, gis nga mu gën a neex. Te ñoom daanaka sëriñ si ñu bëri ci yonent bi lañu bind, ay poète lañu bind ci yonent bi, tagg ko, way ko. C'est rare lañu bind sax ci science ak yooyu. Donc Sonko bu waxee, contexte bi changé, parce que bu nee majorité assemblée waruñu koo jox pouvoir, parce que pouvoir bi bu fekkee ne am na ay patriotes yu nekk ci réew mi, pouvoir exécutif bi bu fekkee ni tey bu amee assemblée bi day mel ni Macky Sall, ñu bañ ko koo jox. Parce que gis ngeen Macky Sall bi mu amee assemblée bi lu mu doon dund ak ñun. Kon Sonko contexte boobu moo taxoon muy wax. Te tamit encore une fois yaakaar na ni soo dee patriote, même su fekkee ni yow yaay ku jëgi, bu ñu la joxee majorité, yow opposition bi doo gàllankoor réew mi ngir mu bañ a dox ngir say intérêt personnel. Léegi bu nattee réew mi ci boppam rek day daanu. Kon boo ko vaaree damay jaadu, yow mi ngi ko vaar, bu dee moo ko waxoon nangul naa la sa vaar. Sonko dafa daanu parce que daa natt réew mi ci boppam, daa natt réew mi ci patriotisme am, daa natt askan wi ci boppam, daa natt politiciens yi ci boppam. Te du ñoom duñu moom.
Te du yàgg nag ba ñu doon moom. Xanaa tontu naa la, ñun duñu Cheikh Yérim di miim naan la non dañoo dagg samay vidéo man. Kooku moom Yàlla na gudd fan. Cheikh Yérim Yàlla na gudd fan. Moom dafa war a sant patriote yi gërëm ko, parce que bu du woon patriote yi Cheikh Yérim existé tul. Parce que yéenay dagg ay vidéo am, yéen a fi nekk di ko jox xorom, bu defee émission ngeen tas ko, di càmbar li mu wax, di ko vaar. Maanaam yéen moom ay Bugaan ak ay yii yëpp dañ leen war a sant yéen patriote yi gërëm leen, parce que yéen yéen a leen existé loo. Surtout maa nag télé Sa Ndiogou bi, ñoom moom ay commissaire Keita ak ñoom ku wax rek bu subaa xëy xamuñu ni ñoom as àdduna bi yëpp a leen di seetaan. Ñoom xamuñu loolu, ñoom xamuñu ni ñoom képp kuñ taf foofu di wax ci yow rek ñu ngi lay jox importance. Maanaam ñu bëri dañ leen di jox importance te duñu dara. Xam nga commissaire Keita erreur mënul weesu nga koy jàpp naan ko da nga koy jàpp naan ay xawma dafa ne Sonko ak Diomaye ko kooku wax boobu waruñ ko woon sax indi sur la place publique bañ ciy tontu, waxu dof la. Mais télé yi dañoo bëri, site internet yi bëri, kenn ku nekk boo xëyee di nga gis, di nga bëgg am produit, am loo wax. Donc moo waral léegi wax yu amul importance yeeg yu am importance yëpp lañ koy indi ci penc mi. Mais am na yenn wax yoo xam ni wallahi ak yenn façon nit yoo xam ni ñun patriotes yi ñoo leen promouvoir, ñoo leen promouvoir sans pour autant le savoir. Mais nag des fois dañuy meg mani site internet yi dañuy meg mani, booy youtubeurs yi dañuy meg mani. Donc loo wax lu mu ndaw ndaw dinañ la jël taf la, te xamuñu taf boobu ñu lay taf moo lay jox importance. Thierno Bocoum mii bu du woon site internet koo xam ne musul dem élection, musul dajale ñetti nit, musul def dara, mais bu waxee ñaari baat ci Sonko ñu jël ko taf ko, bu yàggee mu siiw te du ko ñamee dootu ko bàyyi, parce que politicien moo ko waykat ñoo yem ak artiste, dañuy bëgg kuy wax ci ñoom, quel que soit nga wax ci ñoom lu rafet wala lu ñaaw, en tout cas dañuy wax ci yow. Abdoulaye Wade waxoon na ko, nee na en politique da ngay fexe ñuy wax ci yow, parce que les politiciens yi nga xam ne ñoo nekk ci système bi, les politiciens yi nga xam ne ñoom ñooy politiciens classiques yi, ñoom loolu lañ gëm. Quel que soit nu mu mën a demee rek, yow nekkal ci public bi, maanaam nekkal ci chaîne bi, nañuy wax ci yow. Soit que dañuy wax ci yow lu rafet wala lu ñaaw, nañuy wax ci yow, na ngay exister. Waaw, moo waral artistes yu mag yi sax Amérique fii da ngay dëkkee jëkk ku gëjoon a génn, da ngay jëkk def benn jëya, gars yi mën a xëy suba def la ci journal yi wax ci yow, quel que soit mu doon négatif wala mu positif. Parce que boo mënul am ñu wax ci yow lu positif, mais nga am ci yow ñu wax ci yow lu négatif, en tout cas wax nañ ci yow. Gars yi fàtte woon sa tur, ñëwaat nañ rimbamba sa tur. Léegi nag ci assemblée bi loolu laa ci doon indi. Léegi nag fi may daanelee mooy mbirum coow li nga xamante ni am na ci mbirum Cheikh Omar Diagne.